أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci waxtu wi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di ñaanal ñépp jàmm ak salaam, waaye di ko sàkku ci yéen. Di ñaan moom buur bi subhaanahu wa taala, képp koo xamee ne ci waxtu wi yaa ngi xëy, Yàlla na buur bi subhaanahu wa taala daldi barkeel sa xëy. Ñi ci toog di wut liggéey, Yàlla nañ ko yomb. Ma ne ñi toog di wut liggéey, Yàlla na leen yomb. Te nag buñ ko amee it, Yàlla na Yàlla def ci barke. Jigéen yi sëy te toog ci kër yi, Yàlla na Yàlla barkeel seen sëy yi. Waaye nag borom kër yi itam mu yombale leen luñ àndi ci kër yi. Di ñaax nag bépp borom kër fonk jigéen ak teral ko, ndax jigéen suñ borom subhaanahu wa taala moo ko teral, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko teral. Yàlla fonk ko ba ne ko: yow jigéen, li ma gën a fonk ci kaw suuf, yow laa koy dénk. Yow laay def nga nekk magasin bi nga xamee ne, yow laay def nga nekk magasin bi nga xamee ne yow nag lay dénk li ma gën a fonk. Ba tax na jigéen moom mooy jël ëmb. Ma ne jigéen moom mooy ëmb, mooy nekk nag ak i metitam ba keroog muy tàqalikoo nag ak doomam. Te loolu nag suñ borom subhaanahu wa taala nee na minimum 30 mois lay durer. Wa wasayna al insaana bi walidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan wa wadaathu kurha. Borom bi subhaanahu wa taala nee na doomi aadama day maa ngi koy dénk muy maslaa tey rafetal jëmale ko ci ay wayjuram, rawatina wayjur wu jigéen, ndax ëmb ba ba keroog muy tàqalikoo ak moom lépp métit la sur métit. Tey mu onk fii, suba ma nga hôpital, ginnaaw suba dara du ko saf. Nit nag ak ndeyam rek ci métit sur métit. Bu keroog nag mu mucc nag ci jàmm ak salaam, suñ borom subhaanahu wa taala ne wa fisaaluhu salaasuna shahra, dana ko nàmpal di ko tette, su kontaanee mu kontaan, su yaramam naqaree daanaka moom it bosam mu daldi naqari. Moo tax jigéen dañ ko war a fonk. Danay conseiller góor ñu bari ne seen soxna yi bu ñuy mucc nañu dem teewee loolu, ndax ñu xam lenn ci métit yi, ndax lépp mënuñ koo xam. Gis nga jigéen li muy daj ci waxtu wi nga xamee ne ci lay wasiñ, góor goo xamee ne xamoon na ko, xam métit bi, wallahi du def jigéen mukk lu ko naqari, lu dul jox ko cadeau, daw ci bànneexam ak di ko neexal. Kon nag maa ngi ñaan nag ñun ñépp nañ ànd di leen di teral, waaye di leen di fonk. Wa ala kulli xaalin, doomi aadama bi dama bëgg a wax ne nay sellal bakkanam te daldi moytu seytaane, ndax seytaane day bitam ak objectifam yépp moom mooy fexe ba doomi aadama bi jaar nag ci yoon wu jubadi, jaar foo xamee ne suñ borom subhaanahu wa taala digalu ko ko, jaar foo xamee ne du ngërmaandey suñu borom, waaye nag di ko digal ne nay ba du joxe, fexe nag ba bakkanam bi daal di nekk ci ay caaxaan.
Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala daal di wax ne wa man yuuxa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Gannaaw bi mu waxee ne inna nafsa la ammaaratun bisuu'i. Kon nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp, nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Kon nag taxawal ci dellu ginnaaw ci say bàkkaar, taxaw ci dellu ginnaaw ci say rëcci rëcci yépp nag nga fas yéene nag baalu ko suñ borom subhaanahu wa taala. Buur dey subhaanahu wa taala mu ngi wax ne doomi aadama lépp lum def ci lu baax, yowmal xiyaam bu ñëwee day fekk ñu daldi ko koy jóoral. Lum defit ci lu bon bu ñëwee day fekk ñu ngi ko ko jóoral. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Loolu surat numéro 3 la, muy Ali Imran, mooy aya numéro 30. Kon nag nañ leen fonk jigéen, waaye di fexe not suñu bakkan bi ci bànneexi àddina yi, ndax bànneexu àddina moom ñaar rek la lay yóbboo: tas sa njaboot fii ci àddina, yowmal xiyaamit nga ñëw doo fa fekk dara. Te nag nañ bàyyi xel ne yowmal xiyaam suñ borom subhaanahu wa taala dafay daldi tëj nag suñu gémmiñ yi. Lan mooy wax? Suñu tànk yi, suñu loxo yi, lu nekk di wax nag li mu defoon. Suñu nag yaram bi moom mooy daldi enregistré. Xam nga ñun ñépp suñu yaram yi ay microphone lañ. Ma ne doomi aadama yaramam bi yépp microphone la, ndax boo xoolee yaram bi yépp dafa def ay bën-bën, ñenn ñi sax day feeñ de trop ndax ay karaw da ci daldi sax. Bën-bën yooyu nag mooy bën-bënu microphone. Lépp lu doomi aadama def, suñ borom subhaanahu wa taala moom lay bàyyi mu enregistré ko boppam. Yowmal xiyaam nag mu taxaw di ko nettali benn par benn. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Loolu suratu Yaasin la, mooy ay 65. Kon nag nañ bàyyi xel ne nit ki ak daraja ju mënti am, yowmal xiyaam day daw ay waajuram, di daw doomam, borom kër gi di daw soxna yi, soxna yi di daw borom kër yi, ndax kenn ku nekk bis boobu danga cee am nag lu la doy sëkk nag, loo xamee ne mën na la añ ak reer te xamoo foo koy def. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Ñu ne ko suñ borom, lan moo tax frère bi di daw frère am, di daw sëram, di daw ndeyam, di daw baayam, di daw soxnaam, soxna di daw borom kër? Buur ne li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Loolu suratu Abasa la, mooy aaya numéro 34 ba ngay dem ci aaya numéro 37. Kon daal mbokk yi, nañ leen bàyyi xel ci fonk njaboot gi, rawatina soxna yi. Jigéen duñ koy mettital, da ngay téye ci njekk, mënuloo ko nga daal di koy bàyyi ci njekk. Waaye kay toog ci kër gi rek ma lay naqaral ak mettital. Góor goo ko déggee rek jàppal ne du góor gu baax. Yàlla Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko si yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Moo ñu ay caaxaan bañ xam ne lii caaxaan la, ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.